Asalaamaaleykum mbokk Sénégal, tey dañ ñëwoon Canal 4 en face université, ñëwoon seet si suñu mbokk nigériens yi, ñëwoon waxtaan ak ñoom, waaye daanaka communication bi jàllul. Ñoom xawsa la ñuy làkk, waxtaan bi métti woon na trop. Moo tax ñu ne woon xaaral ñu xool seen dëkkandoo sénégalais yi ñi nekk ci tali bi di jaay, ñoom ñii di yend ak ñoom daanaka toute la journée. Ñu dem gis leen.
Ma ko gisee mooy mënuma koo rafetlu daal. C'est parce que ni man comme jaaykat laa te man sénégalais laa, ñoom ñu ngi fi ñëw daaw bi koor gi jub see, boobaak léegi nag dañuy gën a ñëw. Te c'est parce que ni li ci gën a garaaw risque la, parce que dañoo jige tali bi. Te man Sénégal pour man waroon naa mën a dépasser fii, ndax Sénégal ñun ñii di jaay nii si mbedd mi nii, man fële laa njëkkoon am place, dañoo jékki-jékki ñëw yàq suñu place yëkkati ñu. Kon bu ñu demee ba am ay gan yoo xam dañoo jóge réew ak réew, léegi ñoom ñëw Sénégal di fanaan ci mbedd mi après ak seen ak niñ baree, te ñoom dañoo njaboot macha allah.
Ci nekkinu xale yi noo ko gisee?
Noor mënuñu ko rafetlu. C'est parce que ni man jàpp naa ni lii war nañ ci mën a ñi nga xam si ni ñooy njiit yi war nañ ko mën a xool, war a mën a xam nan lañ koy doxalee. Fekkee dañ leen di delloo ñu delloo leen, buñ leen mënta delloo ñu wutal leen ay dëkkuwaay. C'est parce que ni risque la, te ñoom dañoo yor ay xale yu ndaw. Ñoom boo xoolee bi ñu ñëwee fii ak léegi am na ñoo xam ne ñu baree bari am nañ fa ay doom, te fii lañ ko amee. Boo xoolee suuru match suur bi nga xam ne Sénégal jël na coupe bi, am na benn xale fii la ko benn moto mbëkk, dafay foofu la faatu ci guddi gi. Bin xëyee lañ ko dem denc mu ñëw. Risque bi ci am dafa bari. Bu fekkonte ni ñun la en tant que sénégalais ñu jóge fii dem seen réew Niger bëgg a def nii, loolu ñoom duñ ko nangu. Te ñun sénégalais yaakaar naa boo xoolee ñi sénégalais yi nga xam ne dañoo dëkk ci àll bi, suñ dajaloo woon ñëw Dakar, ñëw ci biir capitale bi, ñëw bëgg a dëkkee nii, non sénégalais duñ leen nangul lool. Léegi kon pourquoi ñu bëgg a ñëw nangul ko ñii? Te dafa mel ni affaire yi dafay bëgg a yàgg quoi, parce que mat na 12 mois. Mat na 12 mois.
Yow bi ñu fi dalee toog gis nga fa ay njiit, ay kilifa réew ñëw fi autorité yi ñëw?
Fan yii laa commencé gis, fan yii laa commencé gis. Tey gis naa ay gars yu sol seen i kos dem xool nii. Même démb maa ngi gis ñoo xam ni dem nañ foofu di leen caméra yor seen i kii. Fan yii daal lañ commencé di leen bàyyi xel daal. Mais daal lii daal vraiment risque bi ci nekk.
Yëpp daaw ba léegi nii nii.
Depuis daaw ba léegi ñu ngi leen di doog a bàyyi xel. Te ñoom boo xoolee dañoo commencé nag, c'est parce que ni dañoo bari. Te boo xoolee ñoom leen mooy seen liggéey, yalwaan la. Te seen yalwaan bi ñu yalwaan dañoo am ay employé, parce que ñoom dañoo njaboot. Da ngay gis xale yi jaar fii, xale yi jaar fii. Boo xoolee Dakar, foo mën a tourner ci Dakar rek yaa ngi leen di gis. Koo ci gis mu muuru, même góor ñi, tout ça dañoo bari bari goo xam si ni daal ëpp na daal vraiment. En tant que Sénégal en même temps ci capital, xam nga loolu it wax dëgg Yàlla loolu war nañ mën a xool nan lañ leen mën a dalale wala ñu wut yóbbuwaat leen fan dëkk. C'est parce que ni ci risque lañ nekk daal. Te lii it ñun ñi nga xam ne ay sénégalais lañ, xale yi ngay gis ñoom ñu leen di jur fii ak xale yi ñu àndal ñëw, buñ màggee mënoo xam nan la ñuy mel. Parce que xale buy fanaan ci mbedd xëy dem yalwaani, xale yoo xam si ni boo leen di tere sax, boo leen nee kaay xamuñu lan nga wax. Tali bi ñoom buñ koy jéggi da sa yaram sax dafay daw. Kon ñooñu noonu war yoon la ñëpp yëg ni ñoom ñu ngi ci réew mi. Bu fekkee mën nañ leen a dimbali wutal leen fu ñu dëkk ñu def ko. Bu fekkee mënuñu leen a dimbali ñu dajale leen, jàpp leen, delloowaat leen seen réew, parce que ñoom dañoo njaboot. Parce que xale yi ñoom xamuñu ci dara, mais dañoo bari ay mag, am na ay paa, ay grand, ay jeunes, tout ça. Te bis bu set nag dañuy gën a ñëw te pareegul.
Chaque jour dañuy ñëw.
Chaque jour dañuy ñëw. Noonu rek laa ko gisee.
Gis ñi di yelwaan.
Waaw, léegi mu mat 2 mois presque. Waaw, wallaay metti na torop ci sedd bi ak nii. Fi mu ne ñu nga ba buntu fii maison de parti ba foofu ba léegi fa laa leen romb, metti na torop.
Seen nekkin xale yi.
Xale yi neexul, xoolal tali bi, ñoom du ñu xam, dañuy ñëw rek jàll, dañuy ñëw rek jàll, kenn xamul. Bu fajaree ñun, man fajar laay xëy, 6 heures du matin laay xëy, ba da nga leen a romb ñuy toog, dañuy jóg, ñii di sang seen doom, ñii di jàpp di julli ci sedd boobu, xam amuñu fu ñu jëm. Metti na trop, Yàlla leen Yàlla utal fu ñu nekk daal, wala daal ma daal bu soobee.